Salaam guys. Ah, tey laa yéemu nag man ci Yàlla. Ñun nekkete ñun yëguñu dara, ñun yëguñu dara de. Est-ce que xam ngeen ni deux puces yaa ngi gangréné ñun suñu dëkk bi? Est-ce que xam ngeen ni ñii ñu ngi gën a jël doole biir Sénégal? Te boo xefee tuuti, góor Yàlla ñiñ naan góor Yàlla dëgg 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 fii Sénégal, soo moytul bu yàggee fii yëg diir laa la wax, duñ fi matati 5%. Te bu dee da ngeen a foog ne nag yéen jigéen ñi nga xam ne da ngeen a am jëkkër, ngeen foog ne vous êtes hors d'état, génn ngeen ci mbir mi. Tey la Waalo gën a aay. Ñi seen couverture c'est les mariages. Dañuy ñëw takk la, nga foog ne ay góor Yàlla lañ, fekk leneen lañ. Dañuy def ci suuf, doo ko mës a xam. Xanaa Yàlla bëgg la, Yàlla bëgg la mu ko, xanaa Yàlla bëgg la nga tombe ci. Mais li ñuy def ci suuf doo ko mës a xam. Loolu mooy seen couverture biir Sénégal. Te li ci gën a grave mooy ñi nga xam ne nii du dara, du benn màndarga bu lay wan ni ñii lool lañu. Ñoo gën a dangereux. Dañuy doon ñoo xamante ni boo leen seenee nga ni góor tigee ngi nii. Dañuy dem sport, def sport musclé ba teg na ñoo ca nekk. Soo leen gisee nga ni oh, waaye buñ la waxoon lañu doon nga taf sa gémmiñ. Ñooñ nag ñoo fiy nekk takk seeni jabar, am seeni doom, nga foog ne ñii ñu nga ca, fekk leneen lañ. La ñuy def nii gëmuñ ci dara, couverture dong la. Fii y a combien de femmes qui viennent ici pour dire que ni seen jëkkër yi buñ nekk ak ñoom dans l'intimité duñu yëg seen bopp? Y a combien de femmes? Waxuma ni nag góor ñëpp la, ñi nga xam ne nii mënuñoo satisfaire seen jabar yi, ñoom ñëpp ñoo mel ñu ay borom ñaari tur lañ, waxuma lool de. Mais la plupart ay borom ñaari tur lañ, parce que li ñuy sekk ak seen jabar sentiruñu ko, du loolu, du foofu lañu jublu, seen yaram laajul loolu. Ñoom sekk ak ku ñu bokkal même awra moom, loolu moo leen di neex, loolu la seen yaram di laaj. Asbunallah. Ay ñun Sénégal fu ñu jëm? Suñu société bi gangréné nañ ko. Xam mënootoo xam kii et kii, mënatoo koo xam kii et kii, mënatoo koo xam. Parfois sax dangay gis góor goo xamante ni day laccax, et pourtant góor la de. Nga gis ko mu laccax nii, et pourtant góor la, du deux puces, du deux puces. Genre yooyu da nga leen di gis, da nga leen di moytu, parce que da ngay jàpp sa xel que ni ay deux puces lañ, alors que ñi nga war a gën a moytu mooy ñi nga xam ne nii ay góor Yàlla la ñuy nduroon. Ñun fuñ jëm? Suñu doom yi fan lañ jëm? Lii mooy héritage bi ñu nar a bàyyil suñuy doom. Société en perdition. Te li ma ci gën a metti mooy ay kilifa yu mag yu nekk ci dëkk bi, plateau plateau ñu dem fa, nee nañu ñoom cause bu am ci dëkk bi, grande cause bu am ci dëkk bi, ñu ngi ca kanam, toog ci télé yi wala nekk dans les sphères les plus hautes de la société, ku leen gis respecté leen, alors que lañuy def bu làmp yi fayee, suñ la ko waxoon nga dar sa gémmiñ. Donc ñun suñuy doom, ñun fan lañu jëm? Fan lañ jëm? Bu dee ñi nga xam ne ñoo leen war a jox exemple, ñoom ñoo leen di yàq, kon ñun suñu société bi fan la jëm? Là nous sommes, ñeneen dañuy defaraat société bi, dañuy defaraat jikko yi, dañuy defaraat taxawaay, dañuy defaraat mentalité yi, dañuy defaraat la manière de vivre, la manière de penser, La manière de faire ñu ni moom lañ bëgg a defaraat. Mais bu dee ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko war a transmettre génération bi ñëw pour que ñoom seen génération mën a gën suñu bos, ñun ñoo jagadi, ñun ñoo doon ay hypocrite, ñun ñoo doon ay imposteur. Kon ñooñu nan la ñuy baaxee bu ñu ñëwee? Nan la ñuy baaxee? Bon, je vous laisse avec les révélations. Comme d'habitude rek, vous donnez vos avis dans les commentaires. Jaajëf.
Leen ma dafa am lu ma bëggoon leeral tuuti. Xaadim bi yéeg sànq, Xaadim, xam naa ne yaa ngi may dégg, yow moomu laay waxal. Ñaari tali nga dëkk, xaw ma ku la xamul, ay dëkkandoo lañu woon ñaari tali kon Tilala Fall. Yaa ngi mun naa la may tuuti indice nga xam. Am nga benn frère bu Xaadim Galas bongo man, sa cousin la. Am nga sœur bu tudd Mama Mbarika, am nga cousine bu tudd Kolle Seck, yoo xamante nañ bu baax a baax. Xaadim bi Ñaari tali la màggee.
Xam naa foofu de.
Kan moo ko yar? Am na duggati si live bi du ruube, xamante nañ bu baax a baax, bu ma taxaw wax.
Waaw, baax na rek, baax na rek.
Defal ndànk, defal ndànk, non xaaral, non dafa yow xool, dama lay duma de.
Ambassadeur, dafa am lu garaaw loo leen seetlu woon.
Defal ndànk, sama xale kii, dama lay duma de. Ah bébé, wuy leen ma, non comprendre lu ma de. Xaadim mu yéegoon doon wax dadaa naan koy yow xaw ma artiste yi, xaw ma lan lay nekk jabar jàmbur yi soog
Micro ambassadeur, sa micro bi.
Du ma la dégg, du ma la dégg.
Mani def xale bi la, dama lay door réew. Mani ki fi njëkkoon a yéeg kam doon wax dadaa naan ko yow xam nañ lépp laay day tëddee xale yi soog leen yóbbu jabaru jàmbur yeeg yooyu. Xaadim boobu ngay wax, waaw wala déet?
Xaadim boobu laay waxal. Xaadim boobu temps yu avant kii di dem États-Unis, Pape Mbaye ñaari tali la dëkkoon. Pape Mbaye ñaari tali la dëkkoon. Temps yooyu mu ngi nekkoon jeune. Yaa ngi dégg, ñun ñu ngi nekkoon ay xale. Pape Mbaye jàngal ci ay affaire góor jigéen. Yaa ngi dégg. Kii laay mii laay ananas bi ñaari tali bii la doon fréquente. Ñu ñëpp xamante nañu. Ñoom ñëpp laa la wax. Buñ ma taxaw wax ñëpp laay wax, maa ngi waay. Nee naa
Di nga jommi kay, yow mii di jooy kay di nga jommi.
Non, leer na, leer na. Maanaam la ragaat sa looloo tax mu yéeg quoi, dafa bëggoon yéeg rek pour wax loolu. Ah, macha Allah, léegi.
Sa yéen seetlu woo leen dadaa ba mu ko waxee, waa ji daa changé ni muy waxee si change bi, andil ñu voix Azula Bo.
Béti, Béti, gis nga ñii Sénégal moo yàqu. Nee naa leen lobby góor jigéen, lobby franc-maçon, lobby lesbienne moo fa nekk. Ñu si bëri ñu ñuy yóbbu, c'est parce que dafa am lu ñu nangu moo tax ñu ne Pape Mbaye mooy seen baay, moo nekk si ginnaaw, moo taxoon wax bi ba mu jógee muy jëy muy jug bu jug du rëy làmmiñ. Gis ngeen Aziz Dabala dafa am luñ ko bëggoon def loo mu bañ, looloo tax ñu rey ko, parce que xam nañu Aziz bu bokkul ci affaire bi da leen ñuy feeñal. Foofu laay yem nag.
Ci Yàlla, ci Yàlla.
Baax na ba mu ba keroog muy leer rek, waa baax na.
Man dama leen di wax rek, Bamba rek laa bëggoon a wax.
Xaadim Cuun, Xaadim Cuun, dama ko wax ne ko xam naa la muy dof doflu. Xaadim Cuun, yow ñu la xam dañoo bëri de. Xaadim Cuun, yow amoon nga, Xaadim Cuun, yow amoon nga problème mu bopp. Xaadim Cuun, déglu ma bu baax a baax. Sa mag yooyu ma la limal nii xam naa leen bu baax a baax. Xaadim Cuun, yow say information bu mu tegee samay loxo du tey. Booba problème mu Aziz Dabala bii sax tegeegul. Xaadim Cuun, xam nañ la bu baax, deux pièces nga, deux pièces bu mag nga.
Ci zo.
Li ma leen wax ni lu leer la. Ambassadeur, démb envoyé naa la benn groupe boobu noonu. Xaadim Cuun, yow xam nga li may wax bu baax, sa papa si la nekk. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen di nekk di jéem a défendre nit. Ambassadeur, envoyé naa ko groupe bi, groupe bu gën a ndaw laa ko envoyé. Xam nga ñaata personne ñoo si nekk?
Non, gis naa groupe bi, gis naa groupe bi kay, groupe WhatsApp bi.
Groupe boobu moo gën a ndaw ci groupe bi.
El Hadj.
Waaw.
Bu ma dëggalee li ma sama numéro, dinaa la wax ki nga xamante ne moo yore siège bi nekk Sénégal. Te kooku kenn ki mooy yóbbu Maguette Seck ci moo boole Maguette Seck ne Maguette Seck xam ne ki ko yóbbu. Turam mi ngi commencé MO. Kooku mooy maamu ndey mbilli yi ci digg gang bi. Kooku moo ko boole ak moo boole Maguette Seck ak laay ma ca ananas ba. Loolu man maa ko wax ba ma gis ku koy teg.
Léegi soppee na bi.
Maa ngi commencé di la wax ay tur yi commencé. Wax naa la IS, wax naa la MO.
Léegi soppee na bi ak Zo ak Betty ak man mii, li leen di ñaan ngir Yàlla rek, maanaam tur boobu boo leen ko munta ñàkk wax, Da leen wax Ndambe quoi, parce que tur bi dafa baax te tur bu sell la. Dama leen koy ñaan rek, man maa leen koy ñaan ngir Yàlla, ñuy wax Ndambe, parce que tur bi mu yor tur bu màgg la te tur bu sell la. Dimbali leen ma rek, loolu kese laay di ñaan. Continuer leen. Ndambe. Ndambe wala waaw.
Allo, maa ngi leen di ziar. Man li ma doon wax rek, Bamba laa bëggoon waxal, parce que Bamba moom bi mu fi commencé woon di live jour boobu, dafa ne Laay Ananas moo ko ne mu taal live bi, mu commencé di live di wax ay naan da koo defal lu baax. Ba ma ne ko Bamba, même bu la nit defalee lu baax, yow dangaa waroon neutre ci affaire bi. Yow dangaa waroon a bàyyi moom muy ndey mbill gi mu taal live. Xam nga boo leen ma doon déglu foofu, maa ngi ko doon wax. Nit boo nit mun ngeen bokk ndey ak baay sax, fekk bokku leen jikko, munoo xam nit ki à 100%. Donc moom moo dugal boppam, parce que nit doo ñëw fekk problème bu rëy bi lu mot ñaari meurtre nga bëgg cee wax, bëgg a défendre ki nga xam ne moom yor na làmmiñam, yor na léppam, mun na génn live, mun na wala mu dem ci média yi mu wax, nanguwul wax. Yow nga ñëw ne danga koy défendre, ba ma naan ko sax avocat di diable nga bëgg a def. Ba tax na jour boobu moom ak ñoom ñëpp, xam naa peut-être dañoo waxante ci suuf, parce que Mamita la jël def ko ci kaw, muy wax ay bal, di wax lu ko saf, manqué respect nit ñi. Te ñoom ñëpp ñu koy défendre. Yow booy défendre, da ngay défendre koo xam ne moom mu deewul, mu ngi dund. Yow maandu si moom, mu défendre boppam. Am na gémmiñam, yor na plateforme, na génn wax. Nanguwul wax, mais yéenay wër rek, ku nekk naan danga koy défendre si loo xam ne nit ñaa ngi bëgg affaire bi leer. Ñaari meurtre la, lii du ay caaxaan. Ñaari xale lañu rey. Ah, dafa ñaaw trop, lii dafa ñaaw. Dañoo war a wax mu leer, ñu bàyyi nit ñi mu may ñu jàmm. Ñun dañoo bëgg preuve yi leer naññ pour ñu xam ñan ñoo rey ñii exact, ñi ci bokk ñëpp génn. Te déjà ñu ngi génn, yéen a ngi jëfur benn benn, parce que Yàlla du nit. Kii mu ba Aziz mi dafa weex tàll. Loolu it moo tax tey jii balaa lii, balaa fin du mois bi sax lépp dina leer, léppay leer incha Allah. Loolu rek laa amoon wax. Bamba, yow am boo xam bu ma maa yow da ti ferme, ti la ferme, parce que laalaa amoo lenn loo wax. Waaw, ki ngeen di défendre kooku jarul défendre, dangay sonal sa bopp rek, parce que tey jii yow yaa tax sax ba su mbóot yi yëpp gën a sulleeku. Loolu rek laa amoon lu may wax. Soo ko mi sax jour boobu ma nga fa woon. Di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Yéen ñiy yéeg di défendre laay, seetlu leen seen sutura. Yéen la ñuy uññi, yéen ngeen yéeg di nëbbal laay ay liiwam. Saa yoo leen yéegee di ko waxal lu baax, ñu yéeg uññi fi seeni sutura. Yow Xaadim, ba kii ne la yow dadaa, yow yaay nangamu laay, dangaa commencé changer sa voix si
Béti, bàyyil Xaadim bi. Béti, waxal beneen tur ngir Yàlla.
Waa.
Xaadim bi.
Yow Mari Njaago bi la dadaa ne la yow yaay borom ceinture bi.
Ne.
Dangaa changer sa voix si sens bi, te boo ko weddee, live baa ngi fi de, live baa ngi fi. Dangaa changer sa voix. Yéen nag ay bu dee dañ leen téye seen passeport di leen ko chantage pour ngeen koy waxal lu baax.
wax na ko ne dañ koo téye. Wax na ko.
Da ngeen ñàkk a fayda. Ñaareel bi, yàqal nga laay, parce que jabari jàmbur ñoo nekk si groupe am, nga ne jigéen ñi fa nekk ñëpp da leen ñi muy feccal, ñi koy ku ko mas a feccal. Loolu nga wax, xam nga dangaa ñëw nga foog ne yaa ngi xas Dada, mais jabari jàmbur ya nekk sa groupe ba, kon ñooñu lan lañ leen fay def? Ñooñu nekk si groupe boobu ñu di leen fecc, loolu lan lañ fay def? Aziz nag mooy góor bi ngeen xam ne yéen moo leen gën a gore, parce que loolu wane na ko. Mooy yéen loo leen nangu, Aziz bañ na ko ba moo tax tey dundul. Loolu mooy wane que ne Aziz moo leen gën a nekk góor Yàlla. Moo am na loo leen nangu yéen, moom am na lu mu bañ. Ngeen baal ma nag, samay wax du neex de, parce que seen coow moo ma yee.
Betty, dëgg la. Betty, xam nga lan moo waral waa ji yéeg fii di wax loolu? Kay ma wax leen lan moo tax. C'est que dañuy jéem a effacer li xew, dañuy jéem a gëlëmal nit yi quoi. C'est understand lu may bëgg a wax. Moo tax ñu yéeg di expliquer affaire kii. Betty, loolu bul ci sax sonn. Wallaahi laay kiiwul kenn. Laay ay ñoom kii lay wër, ay ndey faatu, ay Xadi yooyu noonu. Non, warul ñooñu de, déedéet. Kooku ñu moom mi yéeg fii di wax expliquer.
Dara ñun yor nañ suñuy bët di xool di observé, gis nañu lépp.
Voilà. Xoolal. Xoolal, xoolal, moom mi di, voilà, Betty, moom mi di yéeg di expliquer sax moo la gën a xam ne moom gelu laay la moom ci boppam. Laay, yaa ngi may dégg, yaa ngi Sénégal. I don't give a damn, man faalewu ma la. Maa ngi fii, maa ngi fii Sénégal, maa ngi fii vacances. Yow dofoo te gis nga yow, xam nga ne bu ñu waxee fii naan da ngay festival, da ngay fen. Festivaloo fen. Yow boo génnee dig jàpp la, soo génnee dig ngay fanaani. Lan moo tax doo woote? Message rek ngay def, message rek.
Appel bëriwul loo koy def de, wala soo defee appel, yow fi ngay appelé, genre du nekkul numéro yoo xam ne par exemple dañ ko identifier, parce que yow fi nekk nii ñi nga ameel fii xaalis dañoo bëri. Ah, boucan yi nga fi def dañoo bëri. Laay xam nga ci li nga nekk te ñi lay gën a jàppale tamit mooy ñi may wax nii, ñoom sa gel yeeg yooyu noonu yi nekk fii. Yow boo amee visa ci ambassade yi, sa gel yi ñoo la koy jox. Ay góor ñoom ñooy jox ay visa. Ñaata yoon laa dem jëli visa? Ay góor ñoo ma koy jox, say ay gel lañ. Lan mooy problème bi? Man ngeen taxaw fi nan ngeen nekk fi di fen, bàyyi leen fen yi. Man du ma ragal, Fall laa sant, waxaat naa leen ko, du ma ragal. Ragal du am 18 ans, 19 ans di jaar ci aéroport yi, du ma ragal.
Ba pare tamit
Faalewu ma la yow ak sa groupe.
Ba pare am yaay lébu naka jekk ma ne kii rax na lébu.
Mais Merci beaucoup. Am yaay lébu, sama yaay sant Sekk toog fii foo ne dëkk biir Rufisque. Man du ma ragal, ragal du génnee fi 2 heures du matin di ñëw jouer si di ko affronter ak ñeneen ak ñeneen. Bu leen ma tax a wax, man kenn musuma yeb te kenn du ma yeb. Ñëpp laa jox cër ci fecckat yi, mais kenn musuma ci yeb kenn nag, ndax du ma fréquenté wu ma ci woon kenn koo xam ne damay dem di la seeti nga may seet si bu dul Fan Ndiaye Endo as Pelea Kajaa bi doon jouer salaam, daan naa ko jëli ñu dem jouer ji man ak moom. Ay maam Ndumbe nday yirim, ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay sista lañ, ñii samay rakk lañ. Aw ma ak ci kenn problème. Umu moom maa ko féetewoo, sama sœur la, sama grande sœur la mu saw. Ñeneen ñi nga xamante ne nag tudduma leen wala genre waxuma leen, sekk naa ak ñoom jàmm, mais aw ma ak ñoom relation. Am naa ci droit non. Ku fi défendre laay yàgg laay yéen a yem. Man maa ne laay deux puces la. Leer na léegi non? Deux puces lan lay doy xale bu jigéen? Ah ndambe, lu tax nga yéeg fii di wax yow it? Ndambe, lii waru la woon, waroon nga noppi. Temps yëpp maa ngi leen di wax bu leen ma wax loo, te des naa ah, bu leen ma wax loo, bàyyi leen wax ji, bàyyi leen wax ji. Man Aziz Dabala moo tax ma yéeg fii di wax, xol laa yéegee, man musuma yéeg live. Ah Nabi.
Dada, yow yaakaar naa S ñàkk nga xam ko de, sant bi S la commencé, tur bi S la commencé.
Sant bi S la commencé, tur bi S la commencé.
Xam naa ko waaw.
Ah.
Xam naa ko kay, xam naa ko waaw.
Tur bi S la commencé, sant bi S la commencé.
Cey soko loolu dañ koy bàyyi waa team commentaire ñu gérer loolu, ñu xalaat loolu.
Léegi gis nga Nabi. Nabi jàpp ci Nabi, kooku dafa kii, dafa nekk ci leneen, jàpp ci bàyyi leen. Mais duulkat yeeg fenkat yi, xale yu réew yi yéeg fii di wax, ku fi yéeg di wax rek dinaa la wax nan nga def ba nekk ci laay. Mais pour ngeen xamaat, maag laay sekkuñu fecc, man ak moom. Laay mosumaa yóbbu ma fecc, wallahi la azim, laay mosumaa yóbbu ma fecc, musul am ci àdduna. Laay sekkuñu fecc, liggéey la ñu sekkoon man ak moom. Moo tax boo leen taxawee di wax di fen, yéen a ngi wax lu ngeen xamul. Yow mi taxawoon sànq, wallahi la azim, musuma yóbbu ma fecc.
Dangaa fee wax dara 3 semaines. Azula boo ñëw confirmer ko. Yow da nga ne yaa wàcc Maroc ak passeport yi. Azula boo ñëwaat mu ne groupe 25 lañ woon sax. Man mi maa ko dirigé woon ñu wàcc Maroc. Donc Gëm nañ la.
Maa yóbbu passeport yi. Man maa ko yóbbu fépp, mu may sacrifier ci aéroport yi, ñu may jàpp di ma bàyyiwaat. Parce que li tax ñu may jàpp di ma bàyyiwaat nag, sacrifier bi nag boole na ci ak Mara, parce que yóbbuloo na ma ay passeport, jox nañ ma li ñu may jox, def naa ko ci même sac boobu laay yóbbu fu may munti dem. Sac bi dañu ma bul ko changé fu may munti dem, même valise boobu rek laa doon yoree, fa laay def passeport yi. Li may wax fenu ma, laay yaa ma ko gën a xam. Laay yow bu fekkee da nga yónni ay nit ne nag ma doon doxaan, laay da ngay duul. Laay nag yow tamit nan nga mën a taxawee def sa musóor, def sa jaaro yu bëri yooyu tamit nag? Laay xanaa gisoo sama jëkkër? Laay mën xoolal xale bu bëri woon ful la ngay wax nii, xale bu bëri ful la, bëri fayda, xam lu mu bëgg, ngay taxaw di waxal nii. Aw ma dara de, takkuma dara de, mais sant naa Yàlla, macha Allah, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Kenn du ma waxal lu ñaaw. Ku fi taxaw waxama lu ñaaw rek, gelu laay nga, parce que dangaa bëgg a masquer affaire yi pour nit ñi jël seen xel teg ko feneen. Non, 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 laay mënul doxaan kenn. Laay ñi ngeen di wax sax da leen di doxaan, mënul leen doxaan. Na leer, ku fi yéeg nag di défendre laay rek ci nga bokk.
Dada.
Dada, merci. Suko, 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 merci. Ma
Dégguñu bu baax de.
Kan la?
Dégguñu bu baax de, Soko.
Góor Yàlla.
Ma ne borom jalañ yi nekk Touba Koto, yow dégguñu la ci woon yoon.
Baye Laye. Waaw.
Dégguñu De.
Baye Laye, maa ngi lay ziar.
Non.
Dégguñu de.
Non.
Soko.
Non, kooku doon naa ko dégg rek, doon naa ko dégg, mais kooku ma koy dégg.
Nekk Touba Koto, borom jalañ yi nekk Touba Koto nga xamante ne jigéenu ñaari porte lañ koy yónni.
Moom moo yor ñaari monaat, moom moo yor ñaari naat yi, ñaari naat yi.
Jeex na, borom jalañ yi kooku moom.
Waaw, ma ñëw, ah, ma ñëw tuuti rek, ma ñëw tuuti. Ah, li ngeen wax am na solo, mais góor Yàlla, tey waxtaanu tey bi. Li ma ci analysé.
Waaw, Baye Laye, Waaw, loo si analysé Baye Laye, waxal, waaw, loo si analysé?
Li ma ci analysé mooy Voilà, li ma ci analysé dafa bari nag, ah, bari na trop trop trop.
Xam naa ne pour ñu wax ko dina xaw a kii, mais daal li ma wër te wóor mooy depuis commencement liñ fi jàngat, man Dada dafay ñëw di ko
Macha Allah.
Gars yi, tapote leen ngir Yàlla, ñu ngi signalé live bi de. Tey gars yi, danaa la jox ay bal nag, ay bal nga fi wax de.
Dada dafay ñëw di ko Xam nga Dada bu taxawee mën a défendre jigéen ñi nekkoon ci laay yëpp, dafa am fu mu ko teg. Bi mu défendre boppam ba pare, merci beaucoup, mais fi mu ko teg dafa leer te wax nañ ñu ko, ñu koy dégg ñun. Ku dem bay commandé ab ceinture dib góor, ki ko fi wax wax ko ci anam yu leer nañ. Ñu dégg ko ci lu leer nañ. Kon loolu day fekk si waxu Dada bi que Laye Ananas wutul jigéen ñi.
Dëgg la.
Muy benn. Ñaareel bi mooy la fi am, la fi ki fi ñëwoon wax ne Laye Ananas daf lay jël di la liggéeyloo pendant des années, ndax lan? Daf lay signéloo contrat boo xamante ne daf lay won ne man dinaa fexe nga dem tukki. Loolu dafay leeraat. Téye sa passeport, doo ko, du la ko jox, soo ko soxlaa du la ko jox, ba keroog moom lay soob mu jox la ko. Te bu la koy jox day fekk yow yoon bi mu la tegal pour nga tukki day taxaw, mu doog la koy jox nga dem tukki. Loolu aussi leeraat na fi parce que Jean wax na ko fi. Ñaar nag lañ quoi, ñaari Bamba ñoo fi nekk. Bamba bi defoon live am, waxuma ak Bamba boobu, ki doog a ñëw suñu live tey, Jean boobu laay waxal. Wax na ko fi, nee na man laay moo yoroon suma passeport, te bi ma ñëwee war a dem, lu war a dem ci la ma jox suma passeport. Kon moom passeport yi muy téye, loolu moo koy waral ba daf lay téye pour nga bañ a dem fenn, pour nga koy liggéeyal ba keroog muy am possibilité pour dem loolu la nga dem. Abdou Aziz Dabakh loolu la xam ci yaay biir waxam, nee na bi lay téyee passeport am, am na ci ñaari contrat ba ñett ci diggante bi, mu koy woo, mu koy lakki ay daada ba contrat yooyu annulé. Moo tax jour bi mu jotee passeport am, mu teg ci bakkanam ne keneen dootu ko laal, dem di lijjantil boppam ba Yàlla dimbale ko mu am yoonam pour def tournéem, ba Yàlla dimbale ko mu am yoonam pour def tournéem, ba desul woon dara lu dul tournée bi sotti, Yàlla def li gën ci moom. Te damay ñëwaat ci la ma doon wax. Man li tax may continuer di ko wax ba tey mooy dañu ne woon kan moo ko dimbale pour mu récupérer passeport am ci laay, muy kumba soosu ñu téyewaale. Moo jëloon engagement ne laay jox ma, joxal jàmbur passeport am, man dinaa def tout ba ngeen juboo. Loolu mujjul sotti. Kon man ci affaire passeport yi, li ma ciy déggaat mooy li Dada confirmé waat, muy moom moo doon yóbbu passeport yi ba léegi moo ngi ak ay passeport. Kon képp ku muy nekkal day yor say passeport, moom dong moo koy yor, keneen du ko yor. Nii ñi ko def daa am ci luñ bokk, daa am fuñ wéeru, daa am ci groupe yu ñu nekk. Ñun boobu xamuñu sax kan mooy Laye Ananas, wala waxuñu ko sax kan mooy Laye Ananas.
Borom live boobu gulu gulu, gars yi commencé di wax ci wax Laye Ananas. Ay nitu Laye Ananas xamuñu woon dara ci Laye Ananas. Ñun ay nitu Laye Ananas di ñëw di joxe ay fee, di joxe ay wax. Wax yooyu nag, buñ ko jëlee di ko jàngat, man ci sama jëmmu bopp, man loolu man la concerné. Dama naan Laye Ananas am na lu bari lu am na lu bari lu ma retourné waat déggaat. Fii lañ ko waxee, ñu ne Laye Ananas moo ne demul jaale ci ndeke, parce que ay mbokk Aziz nee ne mosu faa ñëw. Ay nit ñëwuñu mukk ne Laye Ananas moo ñu yónnee. Kon loolu mu waxoon amul, te moom moo ko wax ci gémmiñam. Ñu jotaat yeneen information que ne Laye Ananas bi mu déggee dee bi deewu Aziz, lim njëkk a wax, wax ju ñaaw la. Yàlla xamoon naa ne Yàlla dinañu atti. Kon foofu li ñu fa mën a jàngatee mooy képp ku taxaw fii di défendre Laye Ananas ne Laye Ananas musul am problème ak Jo kii, pardon, ak Aziz.
Aziz Dabala.
Da nga yow yaay Aziz Dabala, yow yaay wax lu la neex, parce que ku musul am problème ak nit doone xamoon naa ne Yàlla dinañu àtte. Ci li ma yaakaar, ku musul am problème ak nit doo taxaw ne xamoon naa ne Yàlla dinañu àtte. Ki ko fi wax mu ngi fii yor preuve yu leer nañ ci li mu wax. Kon tey ñun suñ jàngatee li ñuy jàngat ba toog, du ñu génnee suñu bopp mukk ci Laye Ananas tant que taxawuñu ne nii la affaire bi demee, nii la affaire bi demee, nii la affaire bi demee ba ñu xam. Encore une fois may waxaat ne doomu aadama day xool nit dimbale ko ba mu réussir. Doomu aadama day xool nit lor ko ba mu loru ci benn doomu aadama bi. Doomu aadama benn doomu aadama bi mun, mais benn doomu aadama boobu mun na lor nit ba mu loru. Bu leen jàpp ne képp ku dimbale nit rek mënul lor nit. Ki am ngëm-ngëm nag ne man kat Laye Ananas daf maa dimbale, loolu yow jàpp ko nga toog sa ruq di ñaanal Laye Ananas parce que daf la dimbale. Mais ki Laye Ananas lor am na droit taxaw fu ko neex ne Laye Ananas daf ma lor, wala gis naa ko mu lor, wala gis naa muy lore. Nañ leen ko nangul. Kon yow mi nga xamante ne Laye Ananas daf la dimbale ba réew ba nga réussir, li nga séq ak moom, li tax nga nekk ak moom, li tax nga continuer nekk ak moom ba mu réussir loola, loolu yow la ak moom. Yàlla dimbal leen, amoo leen problème. Mais keneen am na droit ne man dama loru ci Laye Ananas. Man maa déglu interview Laye Ananas, ñu laaj ko ne ko ñi nga mës a yóbbu yëpp ñuy liggéeyi Europe di ñëw, ñan nga ci mës a amal problème, ndax yan problème nga ci mës a jàkkontale? Muy tudd di ñaar ba ñett ba ñeent, tuddul seen tur ñoom ñëpp, mais kenn rek la tudd turam. Te kenn kooku mu tudd turam dafa dem bay wax dagg wax ji ne man dama ko doon dimbale rek te Yàlla tax, parce que gis naa situation am nangam nangam. Am nitu ana Laye Ananas bu jógee fële ñëw sunu biir panel ñun ne nit kooku li ko rey lekk la, lekk boobu mu lekk moom ak diw ñoo ko lekkandoo woon, ñaar ñi dee nañu, moom moo ngi faju ba tey. Te yow lay liggéeyal Laye Ananas, yow lay liggéeyal. Te journaliste bi laaj la ne la ñan nga mës a yóbbu am ak am amoon ak ñoom problème, nga tudd nit kooku. Ñun duñu ay dof, ay nit lañu comme yow. Yow suñu xel di xalaat, kenn mënuñoo tee xalaat. Boo ñu dugaloon ci ruq sax tëj ñu ne dootoo leen génn sax, du tey ñun ñuy xalaat.
Rey rek mooy tax suñu xalaat jeex, te Yàlla loolu Yàlla rek moo ko mun ci ñun. Kon mënoo loolu ñoo tee xalaat. Donc kon dafa am loo xamante ne yéen ñi nga xamante ne yéenay dégg mbiru Laye Ananas di mer, fay leen seeni téléphone. Coupé leen seeni live, coupé leen seeni live pour bañ ñoo dégg, parce que soo leen ñu dégloo di ngeen dégg lu leen metti, te bëggoo leen dégg lu leen metti. Woowu ñu leen, invité wuñu leen. Pardon, pardon, woowu ñu leen, invité wuñu leen. Foofu fi ma ci daanelee suma kàddu mooy ambassadeur.
Waaw.
Dama lay ñaan képp kuy mës a yéeg ci live bii.
Ah.
Man dama lay ñaan képp ku mës a yéeg ci live bii.
Waaw, Mina Salif yéegal waay.
Képp ku mës a yéeg ci live bi benn yoon, indi ay problème comme yu demee nii, ay werante yu demee nii.
Waaw.
Bu demandé waatee beneen yoon, bul ko yéegal, parce que li mu war a wax, wax na ko ba pare.
Baax na, incha Allah.
Zéro la. Ku ci mel ne Jean boobu, bu toogaatee ba romb, parce que benn parole bi rek lay wax. Te benn objectif la am, muy lan? Défendre. Te ñun défendre wuñu. Khadija moomu benn objectif bi rek la am, muy lan? Muy défendre. Te ñun défendre wuñu. Bamba aussi benn objectif rek la am, muy défendre. Te ñun défendre wuñu, défendre wuñu, tiiñaluñu, tooñuñu. Ay seeni collègue, ñoom seeni collègue ñu mel ne ñoom ñooy yéeg ci ñun di wax, ñu leen di déglu, di jël ci loolu ñuy déglu di ci waxtaan. Kon buñ ñëw di ñu di yàq suñu waxtaan. Ku mësul yéeg nag, bu demandé yéegal ko, ñu déglu ko. Bu waxul bal, alhamdulilah. Bu waxee ay bal ak bul ko yéegalati. Ñun ñu continuer focus ci li ñu focus, parce que jigéen ñi nga xamante ne ñoo ngi ci ñun, ku ci mel ne Dada, ku ci mel ne Soko, ku ci mel ne keneen ak keneen nekk ci ñun, duñ seetaan benn yoon ñuy ñëw di leen wax lu leen naqari.
Waaw.
Ñun buñ ko seetaanee rek Ñun buñ ko seetaanee rek, Dada daf ñuy mere, te Dada waruñoo mere, parce que Dada ñun ñoo tax muy wax.
Loolu faa mu leer.
Soko ñun ñoo tax muy wax. Bu ñu Ubbiwul woon live bii, bu ñu ubbiwul woon live bii, Soko du ñëw, Dada du ñëw.
Duñ fi laal benn jigéen.
Kon s'il te plaît, ku ci wax benn yoon jaratul muy yéeg, parce que bu yéegaatee day waxaat beneen leneen lay wax.
Non, c'est fini kay, moom koy pare na fi.
Mer Rama bi mu yéegee wax ay bal, bi mu ñëwaatee da ko bëgg a defar wala.
Waaw, mu ngi nii kay wax. Yaa ngi nii kay.
Baye Fall bi mu waxee Baye Fall bi mu waxee ay bal, bi mu ñëwaatee da ko bëgg a defar wala.
Ba day waar.
Ak keneen ak keneen, ba ci Jean léegi yéeg na bu bëgg.
Wax ay bal.
Boo ko jëlaatee muy yéeg, day defaraat wax jooju. Kon jaratul ñuy yéegaat. Ñun ñu ko nekk ci lu ñu nekk, ñun lu ñu war a wax bari na de, te am na ñeneen ñu nekk ci suuf di ñu déglu. Loolu laa amoon lu may wax. Suñu jàngat nag du mës a jeex, dinañ continuer di xalaat ba keroog ñuy teg suñu baaraam fu ñu ko war a teg.
Ayca.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu dégluwaat fii nii rek.
Surtout la Dior Diop direct moo tax luñ ma jox lépp ma lekk ko. Dégguma la, man ak nongoloo li rey nongoloo mën na maa rey suba, ndax ñoo ko lekkandoo ak rakku Ñambe Gueye, Mamar Gueye. Man ak Mamar Gueye ak Ñambe Gueye, Mamar.
Ndongolo.
Ndongolo ak man ñoo ko bokk lekk ko. Lekk googu moo nekk sama biir ba tey. Tey ji ñoom ñaar ñëpp fekke wuñ ko, génn nañ àdduna, te man ma ba tey maa ngi fi dund. Sama dund ak a metti, ay milliards lay fay. Moo tax tey jii may dund ba tey. Bis bu ne mu tane, ginnaaw suba ma yëngu. Non, lii mooy dëgg.
Mais xaaral ma may la benn affaire.
Lii ma fi bàyyi Xaalis moo ma fi bàyyi. Gis nga boo amee xaalis ñoom
Waaw, may ma
Non, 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 xaaral rek bala ngaa wax la ma xamal la. Kon bu formation yi lu ñu def xam naa ko. Lu ñu man mii la njëkk a jàpp, man mi di wax ak yow daf maa jàpp ba léegi.
Waaw, man wax ma ci affaire
Mais sànq, mais defal ndànk ki ne dama dégg sànq ngay wax affaire Ndongo Lo.
Jo Kii ambassadeur.
Dama ko gëm.
Waaw.
Ambassadeur, est-ce que mën nga ñëw tegal fi muy waxee li muy liggéeyal, li tax muy liggéeyal Laye Ananas?
Laay ankay muy nii.
Tegal boobu, lii leer na, tegal boobu.
Pour nit ñi xam ne ñun ñëw ñu rek lu ñu neex rek ñu koy wax.
Mais dama ne
Buñ lay woowe duma ci jaar ñu koy.
Mais ba nga waxee tey dégg naa ko te bëgg naa wax ak yow ci suuf. Yàlla xam na ko yow sama rakk nga.
Xam nga lu may bañ.
Non, non, bilaay nangul naa la. Kama am dégg. Man xam nga.
Parce que ñaata ñaata.
Ay nit.
Mais kooku bu waxee loolu.
Waddaat encore.
Yu yéegoon ay.
Ñu am contrat kanam yaa wax nga ba tudd ndeysaan sëñ Baara Afia. Wax ni lépp dëgg la, waaye nag lim
di bàyyi ah yaay fa.
Ah, da ngaa nekk Sénégal moo.
Lay ziar de.
Yow ambassade moom ma wax tey live bi tey wallaay taala naan ngir la waaye.
Man ko jël sama numéro. Ñi
Monsieur man doomu
Poos laa lay booleel. Cheikh.
Bi xam naa ko bu baax.
Ma maa ngi lay dégg wala ba muy indi waa Pirate de Jëppal.
Yow yaa wax, yow yaa ne lépp laay ananas yaa ko doon gérer wala waxoo loolu.
Non, dama ne la ba muy indi waa Pirate de Jëppal ak ba muy indi ñoom Yaasin jaarale ko feneen, ndax boobu dafa amoon lu xew, loolu mënu ma ko wax ci live ak jabaram, ndax ko fii la amoon jabaru Sénégal.
Ambassadeur Dada bu mu wàcc, ambassadeur.
Waaw.
Dada bu mu wàcc waaye Dada na yéeg.
Dada, Dada defal demande, Dada. Dada defal demande.
Continuer, continuer.
Mooy bi artiste yi dawee.
Déggoo ma, lu ma la wax dafa leer de, te ñi ñëpp ngi ci live bi di ma déglu.
Mais nañ ko wax te dee, ñoom biñ leen yóbbu avant ñuy jouer contrat bi, ñoom ñëpp a daw.
Waaw, ñoom ñëpp bañ dawee sama kër lañ ne, loolu laa wax. Kon tey li ma la wax kon de te ni passeport moo tax ba mu téyee passeport ndeysaan Aziz.
Waaw kay.
Loolu bett ma, waaye xam nga lan laa nanguwut, ndax moom dana ne dafa bokk ci ay formation wala daf koy liggéey mu rey ko wala loolu gaw ma ko. Te loolu artiste ñi nga xam ne ñooñu la téye woon seen passeport fii tey jii, man maa leen welcome sama kër. Loolu laa la bëgg a wax tey jii. Te moom mu xam ko, te man mii la ci ruus, ndax ba muy indi contrat yi ak tubaab bu mu doon àndal, ndax man mii maa dëkkoon fii am fi. Man dëkk naa almost 40 ans dëkk naa ko fi Hollande.
Yéen ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur, s'il te plaît, s'il te plaît.
Waaw.
Mais yéen xam ngeen ni man yéen live bi ba muy am, man jour bi fekkuma fi.
Fekk la fi kay.
Mais yéen, est-ce que maire bi dégg ngeen wax bu mu wax foofu noonu? Est-ce que yéen ngi bàyyi xel si wax bi? Maire bi dafa ne, xoolal, déglu ma, déglu ma, maire bi dafa ne. Maire bi dafa ne, maire bi, xoolal, maire bi dafa ne. Téyu paasu passeport kii bi, téyu passeport Aziz Dabala bi.
Dafa am, waaw.
Man bettu ma. Gis nga, dégg ngeen wax boobu, man bettu ma.
Nii kay.
Man bettu ma la wax, dafa ne man bettu ma.
Yow góor yàlla, kon yow lan moo tax ñu teg Ramata fii pour yow? Looloo tax de dañ koo déglu, mu ne moom waxoon na ko laay bu mu ko def.
Bu mu ko def.
Après ba mu Tegal leen mu àggali.
bu mu ko def. Waaw.
Artiste bu dëkk Hollande bi lay walaay taalaaxe ala ña ñëpp mën nga leen a laaj, bëgguma tudd tur waay.
Asu, xam nga man lan laay d'accord. D'accordal ne nañu d'accord ci foofu, après man ma bàyyi la nga débloqué ma wàcc, franchement am na.
Bëgguma nga ñëwaat foofu ndax li nga wax dégg naa ko, yow tamit am naa dégg de.
Mooy xaaral.
Te loolu den ko waxaat ci suuf. Ndax loolu xaw ma ko woon. Waaye kenn xamu la téye ay passeport, lu tax muy téye passeport nit ñi, man mi amoon naa ci problème ak moom, mais Jikkoom laa lay wax, jikkoom bu fekkee da ngeen a yaakaar ne moom moo rey Aziz Dabala wala day liggéey nit, loolu du dëgg.
Man mën naa la wax lu tax.
Loolu moom man mën naa teg kaamil sama loxo, ndax xamul tax.
Non, asu non.
Ndax ay ñetti groupe jaar nañ ci man, ku ëpp xam-xam ci àdduna bi, déggoo ma de.
Mais asu
Live bi am na ku ci xam la, ku ci xam, ah non, déglu ma rek, alkaasum kan moo ci xam alkaasum ku jóge Kaolack mooy simkat boobu, kan moo ko ci xam fii nii ci yéen ñii?
Man.
Ñaan naa leen.
Siifal, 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 salaam salaam, siifal, siifal, salaam, siifal gaaw ba am fu ma ñëwaat.
Waaw kay, siif bi ma bëggoon siif mooy par rapport ak ñaari borom tur yu baax yi fi wàcc. Borom tur bu baax bi sant Cuun, moom bi ñu defee ana moom dafa mel ni bi ñu ko rappelé ay waxam ki lay soog a rendre compte que ni moom panel bi mu tombé, c'est pas n'importe quel panel. Moom dafa foog ne panelu waya waya kese la tombeel, moo tax bi ñu ko rappelé ay waxam moom mu daw. Beneen tur bu baax bi sant Jaañ, man doon naa xaar mu def réaction par rapport ak audio bi fi mère Ramata bàyyi, parce que moom bi Ndongo Lo di démarré, moom mi ñoo démarré ndoo, moom wax na ko ci ay biir waxam, nee na ànd naa ak nit mu siiw ba pare, bi mu siiwee li mu am dama ko koy yéene.
Te moom Ndongo Lo moom la démarré loo woon ak beneen seen kër sa Ndongo Lo nekkoon na fa ak beneen woykat bu nekkoon Pikine. Man la moo tax moom mu ignoré audio boobu ba pare topp di wax ci waxu seen kilifa googu rek. Man loolu tamit def na ma kaa. Bu fekkee ne moom mën na ñëwaat mu ñëwaat bàyyi laay. Gis nga ñi fay yéeg di yéegaat bu ñu tere kenn, parce que ñoom li ñuy bàyyi ñun suñu base de données dafay gën a fees rek, parce que comme tu as dit, on est en train d'écrire, ñoo ngi bind. Léegi ñoom ku yéeg wax benn wax ñu bind, boo yéegaatee waxaat beneen wax dañuy bind rek, et que cela ne fait que confirmer suñu ay doute ci li ma xalaat man. Moo tax ku ñëwaat nañ ko bàyyi. Donc borom tur bu baax bi sant Diagne, ñi ngi koy xaar moom mu ñëw expliquer ñu suñu bopp yi comme ça mu leer lan moo tax mu maanaam mu faire la sourde oreille ci audio bi mu dégg si Ndongo Lo. Man doon naa xaar beneen réaction si moom vi moom diggante ak Ndongo Lo, parce que nag ñoom ji di ñaa ñi fi yéegoon démb ak ñoom ñàmbe ñëpp après la ñu ñëw, mais moom mii moo démarré ndoo ak moom, ànd ak moom lu yàgg a yàgg avant ñoom ji di ñaa di ñëw. Loolu laa si bëgg a sànni. Kon moom borom tur bu baax boobu sant Diagne ñu ngi koy xaar. Jaajëf.
Dakar ngay yëngu de.
Waa
Zo.
Am gars yi ñu ne nga nàmpal leen tuuti.
Non, non, nampal lan?
Suuf naan Dakar yëngu na de.
Non, Dakar yëngu na kay.
Nàmpal nag tuuti ñu xam
Dakar kay man kay Zo laa bëgg mu ñëw fii. Dakar yëngu na. Zo non.
Non, moom nañu loolu yow tam dañuy nàmpal ci li nga jëm.
Non, tey moom Ah non, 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 ah loolu xam daal yëngu na loolu. Zo daal, Zo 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 kaay nga yéeg.
Ambassadeur, yéen nag doo leen ñu ñamal dara, yaag Zo da ngeen di ree rek di waxante si doo leen ñu ñamal.
Dégg la xam maa ngi naan Zo qui es-tu? Zo qui es-tu? Qui es-tu Zo? Di nga wax nag yaay kan? Di nga wax yaay kan de Zo? Dëgg Yàlla. Mais kër ga yëngu na nag, milieu ba yëngu na de.
Yow yaa xamul Zo mooy kan, mais man mii xam naa kan.
Mais ñoom ñii nag ñoo tooñ seen bopp rek, ñoo yëngal dadaa de. Dadaa wax na ay bal nag ba dem. Li jënd leen ko seen bopp nag.
Waaye yéen.
Xaadim mi yéegoon moo tooñ, moo tooñ ñoom ñëpp, xaadima leen tooñ, nañ jàpp xaadim.
Mais Yéen bétti déglu fit mu naan xam naa kuy Zo.
Moo tooñ waa kër ga de.
Ah, doo Yàlla.
Ah.
Xam naa kuy Zo de.
Man mi sax gis naa photo Zo di war nañ, gis naa photo Zo, am na panel bu ma gis photo Zo. En tout cas boo na daal.
Ambassadeur.
Waaw.
Foofu daal xàmmee ngeen ko xanaa, foofu Almadi la de, fu ma taxaw noonu.
Almadi la kay.
Waa live bi flash amu fi. Ah, war nañoo commencé di ñu flash tamit.
Zo Zo bi barke Rasulullah Zo. Yàlla.
En tout cas daal maa ngi taxaw fii, gars yi di ma romb moom, te soriwuma gàlle bu ma leen doon wax, kon damaa ñëw ba ci gàlle bi doog di leen jox information. Te ànduma fi man kenn de, dañ ma fee indi de.
Ah Zo, kon da nga am ay garde corps kon.
Zo, waxal loo bëgg a reeree tey, man ma géral la ko.
Zo kay méchoui lañ koy defaral tey, méchoui. Allahu akbar.
En tout cas daal Almadi moom ndeke heure bii moom da ngay tase gars yi, non, fii beneen affaire la.
Surtout dimanche, surtout dimanche heure bi. Dimanche
Ma ne la heure bi mu fi ñëw moo baax, heure bi mu fi ñëw moo baax.
Xam nga fa lañ jóge heure bi, déglu ma, genn wàll gi yëpp pointe la ñuy jóge heure bi, ña fa la ñuy nekk de dimanche.
Xam nga démb
Dimanche moom ah, côté boobu yëpp day am ay nit. Dimanche moom mooy jour génn.
Betty yow, Betty, Betty yow tamit, qui es-tu yow tamit?
Loolu danga koy laaj mama bi si suuf si droite bi, xaama tijjil ko numéro am ab micro am. Mama, mama, nuyu nañ la yow mi si suuf, mama bi yéegoon sànqa te sa doom bi doon la defaral lii bi.
Maman bi est-ce que yéegul te xamul?
Ambassadeur.
Maman bi daa yéeg te xamul ne yéeg na de.
Non mais mu ngi déglu mama bi dëkk yow.
Xoolal Nazo business ak bëgg kaa. Nazo business ndeysaan. Nee na Zo j'arrive. Nazo kaa rek la bëgg ndeysaan. Zeyna reena.
Suma yaay bi si suuf.
Nee na jox ma ko ndeysaan.
I'm good, my mother.
Xoolal Sara.
Dama jommi, xaw ma damay waaj a jommi, xaw ma man lan la, lan la man lan man damay tourner fi mu ne nii tourner.
Damaa toog ba toog ba fàtte sama baraada bi, attaaya ji ma doon teg pour naan ko tàngal tuuti sama put gi mu xëm ndax panel bi baraada baa nga xëm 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 ba kër gi xeeñ xunu.
Ay panel bi.
Panel bi tamit ah.
Xam nga lu ci gën a neex, xam nga lu ci gën a neex, fi ma taxaw nii laa taxaw, am ñaar ñu fi romb di waxtaan naan live boobu noonu, live ambassadeur, live ambassadeur, billahi wallahi alazim.
Déggal lii.
Ma de may xaar gars yi tijji porte bi, ma ne ah kon fii lañ ma doon wax.
Ndeysaan Nazo business ree na, nee na góor Yàlla rek leel kontaan na.
Gàlle bi karaw yi gris la quoi.
Gris.
Xam naa fi muy wax de, ambassadeur.
Ah.
Ambassadeur. Ambassadeur.
Booy dugg ci gàlle bi am na ñaari booy dugg ci gàlle bi am na ñaari potu fleur yoo xam ne ñu ngi ci buntu gàlle bi yu mag, fleur mooy fleur yu mag yooyu.
daa bougé, gisoo daa tëj
Waa gàlle bi xanaa daa am ay chambre xanaa.
Bañ a am ay chambre, ab étage la, full appartement la boo xam ne nii.
Mooy genre fleur, mooy comme fleur yu coco yooyu noonu, fleur yu verte yooyu.
Jeex na te am na ñoo xam ne xoola am na étranger tubaab yoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi ci biir gàlle bi.
Waaw, daan suuf ba nekkoon. Waaw.
Wallaahi alazim, fii ma taxaw ñoo ngi ma romb dugg ci biir gàlle bi. Man dama leen dox nii, dama koo xam ne man maa ngi Ndakaaru tey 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 incha Allah.
kër gi ngay wax Sori yu prêté à porter.
Speak English.
Ci Yàlla.
Moussa, Moussa, tournel côté bële.
Eh Zo, sa micro.
Moussa kay ci Yàlla. Ay dem ak paate lu leen di ko dégg.
Zo mi tamit dara la de. Ay ca rek.
Non, Zo di lëf, man Zo depuis le début la mi lëf la leer laay wax.
Police moo fa war a wàcc ramasser seen nday ñoom ñëpp tëj leen ci
Goromo góor Yàlla goromo.
Xaraam yi.
Non, du gros mot de, lëf la de, wolof la.
Ñi bon ñii dinañ yàq dëkk bi.
Mais waxuma loolu de, mais waxuma loolu de, mais Dakar yëngu na de. Xaaral ma sangu man.
Wala Aïcha nee na góor Yàlla loo wax mu ne, loo wax mu ne xam na ko. Eh Aïcha, yow da ngaa dégg man la xam naa ko. Aïcha mi yaa ngi may dugal la yow. Yow Aïcha man dama waxuma de.
Dégg ki nee na cey cey.
Man kay damay toog rek di
Ambassadeur lii comme guerre. Saf na ba noppi.
Góor Yàlla xam nga Yàlla xam nga tey maa ngi la doon bind ci suuf.
Saf na ba noppi, dañuy sàppali rek. Mais waxuma loolu de, mais waxuma loolu de, mais mais live bi xanaa live bi amul tey.
Yàlla yow maa la boole Aka ngaa bëri ay kii ci suuf. Góor Yàlla, góor Yàlla, xamal lu ma la waxul, naa la boole sa soxna de.
Merci, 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 merci. Ndeysaan, merci waay, merci, merci. Kampo ay gars yi dañuy àgg 1 million tapotage, wuyu leen ma. Mais Zo, mais Zo, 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 mais def leen ndànk, mais man Nabou Leye.
Zo am na lu muy lijjanti.
Am na lu muy lijjanti kay, xaar dafa jàpp. Léegi moo ko ma loolu de, mais Nabou Leye 7 millions yi ko gars yi jox, yu ko firi bi jox moom 7 millions yi moom saa waay moom ci Yàlla.
7 millions yi mu ngi ko denc kontam.
Waaw, léegi moom ah foire bi, festival mi ngi nekk le 26 ba le 30 décembre ah. Te moom yaakaaroon na yëpp du ko fekk, ndeysaan, yëpp dafa yaakaar yëpp ci bit la koy fekk. Ñu maanaam ñoom, maanaam dañuy yaakaar moom dafa yaakaar moom kam maanaam ndongolo dañ koy jooy, kam lañ jooy ndongolo, jooy Aziz Dabala 3 fan 2 fan.
Salaam.
Gars yi dem.
Salaam nee na Zo lëf lu rëy la. Zo kay.
Dégg ma dégg. Maanaam ñoom loolu lañ yaakaar, dañuy yaakaar moom dañuy jooy Aziz Dabala 2 fan 3 fan, après mu jeex tàq ak ñëpp dem seen yoon quoi, ñu fa ñu pare ci Yàlla. Mais nag, mais Nabou Leye bu dem doon tey du si dugg de.
Ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur. Maa lay dégg, daa am fi lu ma nekkoon.
Waaw, ma ni. Xam naa dafa ci loolu nekkoon. Yow sooy bougé day tëj sa micro bi ah. Fii laa wax. Fii ñu dul waay.
Dama lii.
Ah.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Mais en tout cas daal ah. Fii moom ponkal yi fi ndeke dañ fiy jaar moom. Gars yi ngeen tudd yëpp fii moo nekk seen milieu bi.
Allahu akbar.
Yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku Cheikh Ahmed Cissé fan la nekkoon ci Almadi ba jigéen gu màndi googu noonu, ay góor yu fa doon.
Californie, Californie.
Yàlla.
Damay àgg.
Ci Almadi fan la demoon di reer, fan la demoon di reer ci Almadi? Tam gisoon ñaari góor jigéen yooyu noonu. Instant maa ngi nii suma biir oto, li may wax ni maa ngi jàkkaarloog foofu noonu directement. Milieu bu ma leen di wax soriwul foofu. Ahmed Cissé xam na li fi may wax bu baax a baax parce que miin na gaay yi.
Zo, sois prudent waay, sois prudent.
Ok.
Ne dis pas ta position.
Ambassadeur, Xaaral ma wàcc live bi, xaaral, xaaral.
Wàccal live bi.
Wàccal kay Zo, am na ñuy déglu ci suuf de, wàccal live bi.
Sois prudent waaw, voilà, c'est ça. Loolu moo tax may wax. Ay doome xaraam lañu.
Moo gën quoi.
Ñii police daa war a gaare foofu rek ramasse seen ndey ñoom ñëpp yóbbu leen.
Ambassadeur, woowal Zo, Zo na wàcc live mu bàyyi wax bi wóoru.
Waaw, non.
Yàq suñu doom yi. Ñii yàq nañu réew mi, toj nañ réew mi, ñii ñoo bon te xam lu bon te di ko def.
Zo na sore foofu yëpp te mu bàyyi wax ci live bi, am na ñu nekk ci live bi di déglu, wóorut, dañoo ñii ay xaj lañu, Zo, ñii ay xaj lañu.
Salaamun xawlan min rabbi rahim lii.
Yow SSK, yow dinaa la jël si suuf, xaaral rek.
Baax na daal.
Yow SSK, yaa ngi may déglu, naa la jël si suuf, sama xarit bu xattaaral bi.
Guerrière, génnal si li nga nekk.
Man góor Yàlla, est-ce que dama laa tudd góor Yàlla wax?
Ajul loolu.
Bibiche, yow bàyyi ma waaye Bibiche, waaye man sama xol a jeex nga naa ma ay ñii luñ leen insulté doyul ñii.
Góor Yàlla, aju naa noppi naa.
Ñii luñ leen insulté doyul.
Góor Yàlla, noppi naa.
Yow Yàlla.
Ñi c'est des chiens.
Allo. Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay déglu, ambassadeur.
Na lay dégg bu baax a baax a baax waa ambassadeur.
Waaw, mani.
Toj naa, neex na.
Mani groupe WhatsApp boobu noonu gars yi yor. Ñu ngi koy tijji le 4 avril 1900, non, 4 avril 2019 lañ ko tijji. Groupe WhatsApp boobu noonu. Léegi li groupe WhatsApp mi ngi nekk 656 membres ñoo fa nekk.
600.
Foofu laa mën a yem. Commencement groupe bi mi ngi tudd ASILIMSIPPORTU.
La.
Jeex na, foofu laa yem.
Loolu mooy lan?
Xam nañ lu may wax.
Allahu akbar.
Zo, wax naa ay bal de.
Que Dieu nous protège. Protège nos enfants.
Doo wax tur bi rek moo gën nga ñu koy rappeler nii, kenn xamul
Non, damaa wax loolu rek. Non, bàyyil ma, dama xam Zo, c'est que Zo dafa am lu tax, xaar xaar bu.
Que Dieu nous protège et protège nos enfants. Ay waay, lii lan la nii? 600 personnes. Ah.
Kon 600 kanaara ñu si dugg, est-ce que 600 kanaara?
Kaw 600 kanaara ci biir réew mi.
656. 656.
650 et poussière. Sans compter ñi nga xamante ne dañoo làqatu, bokkuñu ci groupe bi.
656 ci groupe bi, 656 personnes yu nekk ci biir groupe bi.
Te xam naa ne du benn groupe boobu rek, am na yeneen i groupe.
Foofu laa yem.
Waaw, baax na.
656 personnes. Te ñu ngi koy tijji, groupe bi ñu ngi koy tijji, xaaral kay moo wax leen kay. 2019 lañ ko tijji, le 4, yaa may dégg, avril 2019 lañ tijji groupe bi. Le 4 avril 2019 lañ tijji groupe WhatsApp bi.
Ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur ji, groupe bi am na jigéen, non?
Groupe bi kay. Bi
Parce que les yi ñu ngi ci biir, les yi ñu ngi ci biir les yi.
Zo, dégg nga kay lu Zo wax sànq kay, Zo bi muy génn bi may expliqué, am na lu mu si wax kay, wax na leen sànq kay. Ay Yàlla, man Sénégal man yàqu na de.
Man damaa rus sax, wóor na Yàlla, xaw ma man daal.
Ok, dégg nga salaam nee na moment Covid 19 bi, voilà. Xam naa un peu personnel, c'est un peu personnel.
C'est personnel.
Qui es-tu? Salam, qui es-tu?
Ambassadeur.
Waaw.
Zo du nit de, almada ca ruq ba.
Waaw.
Du nit de. Man banaa ko.
Man Zo may sànni rek, Zo may sànni, man maay jub li wax nii rek.
Ambassadeur.
Dëgg la de.
Ambassadeur.
Waaw.
Yéen ñi amagul jëkkër fu ngeen jëm?
Wallaay Dakar, wallaay Dakar yëngu na. Su ma la wax ne Dakar yëngu na, Dakar yëngu na.
Man nag banaa zoo nag.
Leen ma wax benn wax.
Man zoo dama koo seexal.
Mais nag xam nga lay ragal nag, ah, xam nga lay ragal, ah, xam nga lay ragal, ah. Comme li fi soppe na bi waxoon, règlement de compte yi lay ragal quoi, li fi soppe na bi waxoon.
Du loolu Du loolu kese de, du loolu kese, 600 et quelques yooyu kese rek.
Loolu lay tiit quoi, ah.
Loolu yow loolu.
Ambassadeur.
Non.
Ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur.
Waaw.
Xam nga man góor jigéen tur bi dama bi ma koy doog a commencé dégg yàggul. Xam nga lan laa doon dégg en ban année?
Xam nga dañoo def, xam nga Dañoo def, xoolal, dañoo def.
94. Bi may doog a sëy.
Xoolal.
Ba pare Ba pare Sira.
Déglu leen ma wax leen. L L G B T.
Ba pare Sira.
Ah, LGBT.
A bu mag.
Ba pare xam nga ban moo fi ëpp?
Y L U M S I 2 P O R T. Def un.
Mu yow.
Ba pare xam nga ban moo fi ëpp ambassadeur nag? Ubbi bi moo fi ëpp.
Lii nag seen signe la nag, seen signe la quoi, wax dëgg yàlla.
Jigéen bi moo fi ëpp fii Sénégal.
Voilà, merci beaucoup. Kii bind na ko. Lii nag mu ngi noonu, seen signification moo nekk nii nag.
Ñoom nag Ba pare dañoo am ay code nag, dañoo am ay code.
Yokk si un nag. Waaw, ay mu ngi ni support numéro 1. Kon am na ay numéro 2, ay numéro 3. Lii ñooy numéro 1. La code numéro 1 mooy
code yi ñuy waxante. Léegi yow moom boo dajee kenn xaw koo soupçonné.
Jeex na.
Ne moom da nga koy dafa am loo koy wax, soo ko waxee su la tontoo rek nga xam ne moom la.
Jeex na, foofu daal la yem.
Ay yow élément. Waaye yow tamit yow ban ruq nga wax yow kiitu.
Ma ko war yu bëri mënu ma ko wax dama loolu muy wax.
Góor yàlla kaay ma wax la élément mooy kan. Élément mooy xaritu Dada boobu fi yéegoon na lii Dada wax ni wax na ko 6 ans. Man xam naa tur bi nag, du ma wax turam waaye jàpp leen élément rek.
Kon Maanaam élément su ma comprendre say kàddu li Zo wax da koy dëggal.
Merci Betty.
Yow toog leen foofu rek. Yéen nañ leen dem rek. Yow góor yàlla ba xam nga góor yàlla ah. Déew as tabala bi ah, ba xam nga déew as tabala bi na.
Je suis artiste comédien.
Oh gars yi, signal nañ live bi de.
Ah.
Oh, tapoter, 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 partagé.
Signal nañ live bi, gars yi xam nañ gars yi wallaay Dakar.
élément Élément, yàlla baax na, yàlla baax na.
Wallaay Aziz, xoolal, signal nañ live bi.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Gis ngeen.
Def leen good life, good life, ay kër yu vert.
Cœur yi vert, des cœurs, des cœurs.
Signal nañ ko.
Xaaral ma wàcc kapote.
Élément yooyu déggoo, macha Allah, élément amal jàmm rek.
Te mooy tapote ki si kaw bu mu tapote.
Tapoter waay, tapoter.
Oh.
Man la di man damaa tiit di damaa tiit bay tapoter, bàyyi naa.
Sira si kaw kenn du tapote.
Yéen xool ñi suuf nañ tapote bu àgg 1 million gaaw. Xam nga la moo tax ah, xam nga la moo tax gars yi signal live bi ah. Gars yi xam nañ am nañ ci benn point buñ nekk te point buñ nekk arrangé wu leen.
Réunion ba ñu nekk di def la junjoor junju ko fi, loolu la ñuy bañ ñu àggali wax bi.
Non, xoolal bu ko gars yi tapoté, non gars yi bu ñu tapoté en masse def ay cœur yu vert léegi signalement bi dem yoonam. Nañ tapoté rek parce que ñu gars yi daf leen ay cœur yu vert waaye góor yàlla yi daf leen ay cœur yu vert.
Ami dalalal gan yi ma ñëw.
Waaw, d'accord. Kii volleyball, volley sëriñ.
Ami.
Yes.
Xanaa nekkoo fi woon sànq.
Ankay, maa ngi fii di déglu bu baax sax.
Ah, damaa gis ñu doon ruube sànq di def lu ñu neex di gisuma nga nga kii
Non, xam nga rek dama sérieux rek mu ëpp rek.
Excusez-moi, excusez Amy.
Moo tax it def nañ lu ñu saf.
Amy, s'il te plaît, waxal ambassadeur tur bi mu waxoon avant muy wax turu affaire bi, L bi commencé L bi mu wax noonu moo tax live bi di lii ñu signalé ko.
Loolu laa Man tamit loolu laa xalaatoon waa.
Voilà, c'est ça, na koy moytu di wax. Maa ngi wàcc.
Waaw, ok. Merci waay. Loolu la sax de pourtant.
Ah, wax nga dëgg, tur boobu mu wax moo tax.
Tur bi la, tur bi la waaw.
Yeah.
Mais tuuti ma wax leen ko waaye dama daa mel ne daam lu ma téye, mais tuuti ma wax leen tur boobu bu leen ko tuddati.
Parce que tur boobu même boo ko abrégé sax di ko wax kii da ngay wax seen tur.
Waaw, dangay wax seen tur te dañuy bani léegi compte bi, tur boobu bu leen ko kenn tuddati.
Tur boobu la, tur boobu la.
Allo.
Tapote leen, tapote leen, dama ko ñaan, tapote leen.
Allo, Ambassadeur.
Oui.
Baal ma, wuyu ma.
Non, non, tata, xaara, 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 tata moo aji.
Allo, ambassadeur.
Ah.
Allo, salaamaaleykum.
Maa ngi wàcc.
Maaleykum salaam si.
Ami, maa ngi wàcc, ma tapote ndax laay bi.
Ambassadeur, na nga def?
Maa ngi fi, ça va, alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Sant, alhamdulilah.
Ok, man leen di déglu tous ces années là presque. Lu ma leen di wax nii ak problème Aziz Dabala, lu nit ñi foog ne dafa tuutil, tuutiwut. Ñu ñuy dem ba ci biir da ngeen di xam dafa am lu fi nekk. Foo musa gis ci àdduna nit ci dee ba pare, ñaari xale yi ndaw a ndaw ndaw ñu jël leen rey leen comme xaj, mu nekk ci lu mel ni glace, dañ ko dugal ci frigo bi. Léegi da ngeen di xam, léegi dem leen ba ci kanam, da ngeen di xam lan moo xew. Dakar léegi dafa garaaw, dafa daw yaram. Nit ñi dañuy curieuse, dañu garaaw. Lu nekk Dakar moom day daa mel ni ñii nii moom ñoon duñu nit, ay xaj lañ. Mais da ngeen di xam lan moo nekk ci suuf, topp leen ba ci kanam rek, da ngeen di xam lan moo xew, incha Allah. Mais bul kenn ragal, ah, ma jox leen courage. Yéen nekk ci ligne bi, dama leen di déglu chaque jour. Dem leen ba ci kanam parce que lii nit la.
Nekkul lu ndaw de.
Nit la ba ci kanam rek.
Nekkul lu ndaw de.
Bu baax na, suma olof bi tuuti tuuti kese la.
Mais nekkul lu ndaw nag, affaire bi nekkul.
Dangay xam, dangay tiit, dangay xam ñu si bokk. Lu ñuy lu ngeen di déglu affaire bi nga gis ke day dem di ko kuy sedd. Yow foo ko musa dégg si biir àdduna?
Merci beaucoup, Fatou.
Ñu rey ñaari xale, xale yi ndaw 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 ndaw. Lan moo si génn? Dara. Lan moo si génn?
Dara.
Ana état bi, fan lañ nekk? Lu nekk si suuf lii ne leen li betta. Maa leen ko wax, maa leen di déglu tout ce temps là, maa leen di déglu, maa noppi, maa leen di suivre chaque jour. Tey moom ma ne xaaral, tey moom dinaa fexe ma seet, dinaa mën a dugg si kii bi. Dafa daw yaram. Dañu Yàlla jàppale rek. Mais lii dafa daw yaram. Yow mi sa bopp, li ngay nii, li ngay def ni, moytul bu baax, moytu leen bu baax yëpp ñu nekk si panel bi, parce que am na ñu bëri loo xam ne xamu leen ko sax. Mais Yàlla dinañu jàppale ñu yëpp. Parce que soo nekkee si dégga bi moom, dégga day yàgga yàgga rek, mais day am na, day am bés. Incha Allah, ok.